Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñel na leen, mbokk internet yi. Saa su ne contentement ak mbégte la ñuy am, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xamante ne rek moom moo di Feeling Dakar TV, ñuy xool li gën a fës di leen ko faram fàccee nu ñu koy defee saa su ne sur Actubuzz. Ki nga xamante ne rek moo di Marichou ak Carnet Rose daal dinay dugg ci bile couple, moom ak ki nga xamante ni moo di Khadim Sène alias Bidi. Gannaaw nag ba ñu amee bébé mu nekk ab góor, mu nekk loo xamante ne rek nouvelle la boo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ñi ngi ko ci daal di félicité ci li nga xamante ne rek moom moo di Marichou bile nouvelle. Mu daal di def baby sugar nag, daal di annoncé li nga xamante ne rek moom moo di bébé bi nga xamante ne rek am na ko. Mu nekk loo xamante ne surprise la sur la toile, askanu Sénégal di ko kontaane. Waaye itam à travers li nga xamante ne mooy Snapchat am fa la ko daal di postuler. Moom Marichou nag di am contentement ak cant ak ngërëm jëmale ko ci borom këram gannaaw ba mu ko juralee doom bu góor. Mu nekk loo xamante ne nouvelle bu neex la boo xamante ne jamono ji mi ngi def buzz sur la toile. Waaye lu buzz bi neex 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 sur Actubuzz, bu leen fàtte ni coow laa ngi mel ne tulleeg malli ci diggante kan ak kan. Déglu leen ma, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy teewlu. Ki nga xamante ne moo di Khaby Lame, nekk influenceur boo xamante ne reconnu international, nekk koo xamante ne askanu Sénégal, biir réew ak bitim réew, ñëpp ko jox bopp à travers li nga xamante ne rek mi ngi koy liggéey, liggéey bu sell. Waaye itam mu nekk koo xamante ne rek ndaw ñi bëgg nañ ko lool. Ba tey ku sañoon daal di mel ni Khaby Lame, patt pattaaral bi nga xamante ne rek moom ci lay daal di dox saa su nekk. Yemul ci loolu, buñ ko waxee xel yëpp dem moom mi nga xam ne moo fi nekkoon ambassadeur bu Expresso. Jamono gi nag seen diggante xeeñul neex. Jamono gi Khaby Lame ak Expresso dër bi la, dër bi la nag jamono gi, ginnaaw ba ki nga xamante ne rek moom moo di Khaby Lame jugee nag amal ab plainte nag. Li ko waral nag du dara dul sur Actubuzz mi ngi daal di xamle ne ki nga xamante ne rek moom moo di Expresso dafay wéy di continuer rek di exploiter li nga xamante ne moom moo di image am fi nga xamante ne rek moom moo di ci toile am, rawatina nag fële nga xamante ne rek moo di seen siège. Foo tourné rek gis ay photo Khaby Lame, te ñoom ñaar seen dossier jeex na bu yàgg. Mu mel ni jamono gi rek bile dossier nag dem na ca gannaaw yoon, ñu fas yéene ko foo attee ci diggante Khaby Lame ak ñi nga xamante ne ñooñu di waa Expresso. Moom bile tiktokeur nag laajul dara lu dul 10 milliards de francs CFA. Sur Actubuzz, Khaby Lame li muy laaj waa Expresso mi ngi toll ci 10 milliards de francs CFA ci suñuy koom-koom. Mu nekk lu jéggi dayo loo xamante ne jamono gii mi ngi def buzz sur la toile. Ba tax na moom Khaby Lame dafa sàmm li nga xamante ne moo di image am. Nee na bu ngeen tilimal image am, bu kenn saltel image am, moo waral mu def li ne mel. Ak lu ci mënti am, mbir mi dinañ ko topp. Moom Rita Ora, borom coow gu bari li, moom mi nga xamante ne moo fi nekkoon jabaru ivoirienne bi, jabaru ñag bi ni ko gone yi di woowee, mu di Fëna, daal dinay génn nag gannaaw nag ba Sénégal defalee ki nga xam ne mooy Fëna 72 heures. Yemul ci loolu, Rita Ora daal di génn nag def ab post bu am solo di remercier Sénégal. Nee na: cher peuple sénégalais, sant naa leen, gërëm naa leen, yal na leen Yàlla fay seen xol ni ngeen ma taxawee ci li nga xamante ne rek moo di jamono gi, tartar yi nga xamante ne maa ngi koy dund, amuma ci seen fay. Moom mi nga xamante ne moo di Rita Ora, actrice bi nga xamante ne mi ngi def buzz sur la toile nag, mi ngi ñaanal ak a sant ak gërëm askanu Sénégal, rawatina influenceuse yeeg influenceurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi, ci Snapchat bi ak Instagram. Ku nekk naan kan je suis Rita Ora. Mu yëkkati yile kàddu. Waaye bu coow li neex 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 ba ngeen xamante ne jamono gi Doro Gueye mandat dépôt lañ ko daal di def. Yemul ci loolu, ki nga xamante ne rek moo di Racky Aïdara, jamono gi nag kenn gisatu ko. Ñëpp naan Racky bàyyi na Snap, ndax bàyyi na Snap gam bàyyiwul Snap. Waaye ki nga xamante ne mooy DJ Kheucha, DJ Kheucha nekk bras droit Racky Aïdara, di xaritam, saa su ne ñu leen di gis sur les petits écrans de la télévision. Waaye nag dafa daal di génn bind ab message di compatir douleur bi nga xamante ne rek daal dinay dal ki nga xam ne moom moo di Doro Gueye. Nee na ko grand bu baax nga, ko cool nga, yàlla na la Yàlla teggul bi la nattu. Askanu Sénégal, ñenn ci internet yi sur Actubuzz di laajal Kheucha ndax mooy avocat bi wala sax naam li mu takk xaritam du Racky Aïdara. Du samay wax, askan bee koy laaj ndax loolee waral li ne mel. DJ Kheucha rek di bamtuwaat yi lay kàddu jëmale ko rek ci Doro Gueye, di ko ñaanal mu génn fa mu nekk, ndaxte kat nee na ku baax la, ko askanu Sénégal bëgg. Ba tax na lu ci mënti am jamono gi, bu leen fàtte ni Dora mi ngi sur mandat dépôt, mu doon lu jéggi dayo. Ba tey coow li nee na kur Ahmed Cissé, saa bu génnee askanu Sénégal ni kii lu ko dal, Ahmed Cissé nu bàyyi. Saa bu génnee rek révélation yi ni mel ni tulleeg Mali. Saa bu génnee ñu ne waa Ahmed Cissé yi les révélation fan la koy jëlee ak fu mu ko mënti jëlee, ma ngay wéy di def buzz. Déglu leen ma bu baax sur Actubuzz, fi nga xamante ne mooy Feeling Dakar TV, Ahmed Cissé nee na Pama Dieng takkul kenn ku dul jabaru jàmbur la takk. Lu doy waar ak am fit. Nee na nag ki nga xamante ne moom moo di Pama Dieng, ki mu takk day sëy ak ab Gambien mu nekkoon ci idda, idda bi jeexagul, Pama Dieng takk ko. Nee na yemu ci loolu, kii di sëy ak Pama Dieng am na ñaari doom, am na doom bu am 9 ans. Te nee na bu sëy bi tasul, moom Ahmed Cissé dina andiwaat yeneen révélation. Nee na famille Dieng seen dossier la yor, rawatina Pama Dieng, ndaxte ki nga xamante ni moo di soxnaam si muy sëyal ab Gambien la doon sëyal. Nee na nag bu ko fasewul dina génnee dossier bi ci table bi ci kaw ba suuf, daal di koy étaler sur la toile ni mu koy tàmm di defee jamono gii. Gis ngeen ko, lépp loo xamante ne luy cas, lépp loo xamante ne luy buzz sur Actubuzz, Ahmed Cissé da koy faram fàcce ba mu mat sëkk. Coow li nee na Pama Dieng na fase jabaru jàmbur ak lu ci mënti am. Ahmed Cissé moo wax, du samay wax. Mia Guissé ba tey, son boobee nga xamante ne rek jamono ji mooy def buzz, nigérienne bi rek daal di koy way. Moom Mia Guissé daal dinay défilé wu ci son bi nga xamante ne Tous les de je sais. Nag jamono gi mi ngi def buzz sur la toile. Nag jamono gi képp ku ci am ex rek moom ngay daal di défilé. Mu nekk son boo xam ne jéggi na dayo sur la toile, askanu Sénégal bëgg ko lool, ba tax na sax ñi ngi naan gaaral la wala ak lu ci mënti am rek gone yaa ngi cey gis seen bopp. Coow li jeexagul, waaw, ci diggante kan ak kan? Ki nga xamante ne rek moom moo di Thérèse Faye Diouf ak ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye. Bal ba tàkk na, verdict bi wadd na. Naka ni suba nag ci 10 heures, Cheikh Bara Ndiaye fas yéene ànd ak xarit, soppe, am di jàmm, dem fële nga xamante ne mooy ca diwaanu DIC, Division des investigations criminelles moo ko fas yéene wóolu moom Cheikh Bara Ndiaye ci li nga xamante ne rek moo jëm ci douzaine d'outrages yooyu nga xamante ne ak ay accusation ki nga xamante ne rek moom moo di Thérèse Faye Diouf. Loolee la daal di xamle. Justice am ci wàll, fas yéene convoqué Cheikh Bara Ndiaye, waaye itam moom bi les chroniqueurs ca Walfadjri nag fas yéene leeral gi ne bâtiment yi nga xamante ne Thérèse am na ko, immeuble yi nga xamante ne Thérèse am na ko, terrain yi nga xamante ne Thérèse am na ko ak démbam ak tayam. Loolee lépp Cheikh Bara yàgg koo wax ci télé yi, askanu Sénégal xam ko, di ko faram-fàccee sur Actubuzz. Ki nga xam ne mooy Cheikh Bara suba la fas yéene jàkkaarloo, ba tax ne rek dara du leen ci ump sur Feeling Dakar TV. Dee leen ñuy teewlu, lépp fii lay leeree. Carnet Rose mi ngi mel ni tulleeg mali ci artistes yi. Ki nga xamante ni moo di Demba Guissé nag, ñaareelam bi nga xamante ne rek am na ko boobee ba tey nag sëy bi nekk nëpp nëppaaral rek, kenn yëgut kenn tinut. Mi ngi def buzz sur la toile ndaxte ñaareel ba daal dinay am doom fële nga xam ne mooy ca diwaanu France, am doom bu jigéen, une princesse Carnet Rose. Demba Guissé, madame Guissé nag daal dinay accoucher ci li nga xamante ne rek moo di ca diwaanu France nag la daal di amee doom bu jigéen. Mu nekk nouvelle bu neex boo xamante ne rek yéen a ngi gis noonu gone gi ana mu yëgatee loxo bi ne ñaar, te ñaar mooy ñaareel tànta. Jamono gii nag Demba Guissé nag daal dinay déggaat papa, ba tax na rek contentement ak mbégte la daal di am ba jër li nga xamante ne mooy tur bi daal di koy dippee yaayam, mu di yaay Kiné, mère Kiné. Pendo Guissé daal di koy publier, mu nekk loo xamante ne lu askanu Sénégal di rafetlu sur Actubuzz. Ba tax na rek Feeling Dakar TV mi ngi souhaité ki nga xamante ne rek moo di longue vie à notre princesse Demba Guissé, waaye itam longue vie à notre prince bu Marichou, ndaxte kat jamono gi tendance beeg buzz bi nag ñi ko yor de kan ku dul influenceur yi nga xamante ne ñi ngi sur la toile, mu di artistes yi, mu di célébrité yi nag jamono gi. Waaye li may wax saa su ne, wax ji neex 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 ba ngeen fàtte jamono gi dossier Dora ña ngi koy tatagal, ña ngi koy saytu bu baax a baax a baax a baax sur la toile na mandat dépôt. Waaye itam bu coow li neex neex ba ngeen fàtte ne ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye suba la war a dem dig à 10 heures. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy bàyyi xel sur Feeling Dakar TV, dara du leen ci ump. Cheikh Bara Ndiaye et Thérèse Faye, fan la ñu fas yéenee mujjee ak i gëtam?
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.